Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi. Tey nag li gën a fas si xibaar yi bésu tey bi nag mooy manifestation yi nga xam ne nag ñi di waa F24 woote woon nañ ko. Rassemblement boo xam ne bari woon na ay doomu aadama lool. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy ñu daal di libéré kii di président Ousmane Sonko. Ñenn si ñoom, ndax bari woon na ay groupe yu doon yuuxu libéré président Ousmane Sonko, libéré Sonko. Nga xam ne sax nag libération président Ousmane Sonko jamono bi moom mën nañ ne daanaka léegi mu daal di sorti, ndax amnistie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall daal dina koy bëgg. Loolu bu amee moom kii di président Ousmane Sonko du fanaan si kaso bi, dafay génn nu mu gën a gaawe. Boobee rassemblement nag nemmeeku nañ fa sax ku si mel ni Karim Xrum Xaax, nga xam ne gëj nañ koo gis loolu si mbedd mi muy daal di génn ginnaaw bi nga xamee ne génn na kaso. Moom rapport boobu nga xam ne nag activiste bu mag a mag la, nekk patriote di xeexal li nga xam ne moo di dëkkam. Cheikh Omar Diagne tamit nemmeeku nañ ko fa, moom it mu daal di fay yëkkati ay kàddu di xamal Sénégalais yi kane kii di Bassirou Diomaye Faye nekk candidat bi ñëpp wóolu jamono bi te bëgg mu nekk président. Moo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax si jàppale gi ñu koy jàppale, di leen xamal tamit kii di Bassirou Diomaye Faye candidat la bu wóor, candidat la boo xam ne daal am na ay qualité yu nekk si moom. Kàddu yi ni mel la fa Cheikh Omar Diagne daal di fësal. Ayoba Faye moom mi ngeen di seen nii nag daal dinay def ay révélation yu doy waar jëmale ko nag si ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Xamle que ne nag élection yi bu amoon le 25 février, moom président Macky Sall xamoon na ne bu baax a baax dinañ ko duma duma yu metti, ndax sondage yi li mu wone mooy kii di Bassirou Diomaye Faye dafay gagné 50% jëm ko élection yi balaa 20 heures daal. Moom mu jàpp ne comme li fi amoon moo naroon a amaat, dinañ dégg ay yuuxu yoo xam ne daal dina doy waar lool, ndax kii di Bassirou Diomaye Faye dafa nekkoon favori ngir gagné yile élection nag. Loolu nag la président Macky Sall xam, moo tax yile élection daal mu fexe daal ba randal ko, ndax moom dafa jàppoon ne humiliation moo naroon a am, ndax kii di Bassirou Diomaye Faye pare woon na nag pour humilier ko, te loolu nag moom président Macky Sall du ko nangu. Lii yi kàddu le journaliste bi nga xam ne moo di Ayoba Faye nag daal di xamle, mu nekk ay révélation yoo xam ne bettul sax nag ñu baree bari, ndax jàppoon na ne favori si élection yi moom Bassirou Diomaye Faye la, waaye nekkul candidat Amadou Ba bu président.